Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam nga man nag dama weex donc, waaye lii may bëgg a def moom du man. Daa am ko wax ma jotlil ko. Léeg-léeg nag olof day léebu naan ka wax waxul, ka jottalee wax, waaye loolu njuumte mën na cee am, ndax fi mu toll yonent bi moo jotli alxuraan, waaye wax ko Yàllaa ko wax. Kon nag bu ma kenn band ba rek wala mu jàmm ma ci, rawat na nag bu jëmee ci mbirum Alpha Ba, te lii ci la jëm. Dafa mel ni mbokk taalibe bi mu ko yónnee ay kàddu, te xam naa ne moom réseaux sociaux yi du mbërëm. Man nag ma bëgg koo jotle rek, su ko defee bàyyi itam àddina atte. Kon nañu àndandoo déglu vidéo bi.
Lu mu def nii lam moo tax mu wuuteeg manhaju ahli sunna wal jamaa? Benn, ñëpp xam nañ màggal. Màggal ñëpp xam nañ xew-xewu bidaa la, xew-xewu shirk la.
Bismillah. Bayit yi de man Cheikh Gaye maa ko jëmale ci ku ñuy wax Alpha Ba. Li ko sababit mooy Alpha moomu daa am kum doon jëmee ci moom ay wax, ku tudd Ismaïla Ndiaye, ko xam dafa ñëwul ci màggal gi. Mel na ni nag la Ismaïla def dafa dëng fi moom, muy wax ak Ismaïla, waaye daa yemut ci wax ak Ismaïla rek, da ca laafaale loo xam ne mënoon na caa ñàkk, te mooy tudd yoon wi ak Tuuba, wax ca wax ju ñaaw, wane ni foofu daal mbooloom shirku la, mbooloom bi daal moo xam ni daa mel ni ku ne war naa jaxasoo ku ne ba mu des ñoom. Loola nag rek moo ci indi sunuy tontu, waaye du man keneen laa cee tontul. Teewul nag waman daa ala zalimihi faqad intasar, ku ñaan Yàlla kala tooñ fayu nga. Lii nag du ak ñaan Yàlla ak dara, ay leeral rek la incha allah. Neel Alpha lëj-lëj bu tol niw ñay te ñaaw ni njugub, kum xas ni kirtim bu sottee laago ngay xala doon. Ndekete yow nii nga laggee ci waxin wu tilim, noonee nga laggee ci def ñaawteef wu xóote ni teen. Ku Yàlla yónni ci nun nee ka Yàlla yónni ci nun nee nutfatan fu lewut, mook shirku ñoo xaw a seexoo kenn kaa di keneen. Sallallahu alayhi wa sallam moo ni ma min dambin azamu inda Allahi ba'da shirki billahi min nutfatin wadaa rajulun fi farjin la yaxillu lah. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkaale Yàlla bu xasee jàll, nit mënatu la def bàkkaar bu gën a màgg moos góor dem fu ko lewut. Su gàcce doon reye, kon yaa nge fa sëg ya ñu naa ndax Alpha nim bañee woon ñu baax ñi moo ko teyoon. Moyul derub gaa yu baax yi, der ya tooke la juy miir loo ko jànne xeloo, bañ naa ko xam lu mu doon. Nit fu mu waroon a sujjóot dem saw fa, mbon mbon fa la yam. Gaafug jëfam jaa waral cuu coom ba feddiku yoon. Màggali ak gàmmu jeeg dem cant bernde bu wir, joxante ngir Yàlla yi mbir noon ci noppalu leen. Sallallahu alayhi Muhammad.
Est-ce que li nga xam moom su ma ci reetaane rek dañu yaakaar ni dama cee bégg ak yooyu, te xam na ni waxin wi moo dugg duggin woo xam ni seet te wax ji daal jàjjee na lool daal. Waaye nag Ablaye Wade am na lu mu waxoon, nee na sax wax jaa ko mag mooy xale bu xamadee ñu fàttali ko lëlu baayam, lël ba xaraf ga. Am na benn baat bu ko wolof di wax, waaye naa ci yem foofu rek bala ñoo jël yëf yi jiiñ ma ko, ndax ma xam ne maa weex donc am na ñoo xam si daal yóbbu sama mbojj. Waaye Alpha xam naa ba watul murid yi suñ noppee ci yow du ma ko bëgg, dootuma ko bëgg. Xanaa bis bu noppee ci yow yaakaar naa kenn dootul bëgg, kenn bëggul ngay tudd.
Da ngay dem toog bitim réew di wax ay yoo xam ne yow sa mbokk ahlu sunna yi nekk ci réew mi ngi leen di indi lay jafe-jafe, yow nga toog fële sañuloo ñëw ci réew mi.
Ay bitim réew ak ay Sénégal ban sens la am? Ku nekk bitim réew am liggéeyam bi war a daaw force daa war a ñëw Sénégal. Ki nekk bitim réew am liggéeyam di daaw, ñu ne ko noonu da ngay ñëw Sénégal quoi. Loolu waxu lan la.
Mais bu fekkente ni da nga ne yi ngay daawaan nii la, ñëwal.
Pour man daawa bu normal warulaa mën a dàq ci sa réew. Boo demee ba sa daawa tere la nga mën a ñëw sa réew rek, mooy y a quelque chose qui n'est pas normal ci li ngay def.
Wax naan voilà, dootoo dem Sénégal ak nangam nangam, loolu moom du dëgg, loolu ay fen la, ndax Sénégal bañ fa jógee yàggul.
Yow nag yaa ngi dem làqatu ci biti, nekk à l'étranger, toog foofu di def say live, di wax n'importe quoi, loolu neex nga wax, muy jur ay fitna, di indi ay jafe-jafe ci gàllankoor daaw bi nekk Sénégal, mais yaa ngi fële di ko def. Imma doo ñëw ci réew mi, wala boo fi ñëw da ngay làqatu.
Détails yooyu la ñu war a jël ñu teg ko fële. Voilà, ay bitim réew ak ay Sénégal, ban sens la am?
Ñenn ñi bu ñu duggee ci réseaux sociaux yi di daaw, pour ñoom affaire dëgër fit la, li gars yi sañ te wax maa koy wax, pour ñoom loolu la.
Ñu nekk réseaux sociaux am na njëriñ bu ñu amal daaw bi. Ñu nekk réseaux sociaux ñëpp sax ñoo nekk réseaux sociaux ñëpp, parce que yow boo defee vidéo dañ koy tas réseaux sociaux, yaa ngi réseaux sociaux. Lan mooy différence ku toog di live ak yow mi toog def sa dars, ñu jël sa dars daal di koy tas ci réseaux sociaux? Lan mooy différence bi? Ay magum jëmm lañ, gars yi jàng nañ ba jàng jotee, voilà, xam nañ daawa, xam nañ mën a ju daawa, bal ñenn ñu kulier daawa sax la ñu génne, comme du ay mbocor mbocor yoo xam ne jaaruñu fenn. Ñenn ñi ay français lañ jàng, ñoo naan ñoom ñoo lay wax nooy daawa, ñoo lay xamal nooy daawa, te yow nga dem jàngi xam nu ñuy daawa ba am ba yëy say këyit, nekk niveau dirasatul ulya. Ay mbocor mbocor ñoo naa la ñoom ñoo lay wax yow naka ngay daawa quoi. Ah, dañu teg fële yooyu amul solo.
Assainir waat daaw bi ci réseaux sociaux yi mënul ñàkk.
Jël sama photo taf ko ci. Ñu bëri nag ñu ma koy envoyé, ñii naan ma bu ci tontu, bu ci wax, voilà, ñee di leerloog yu mel noonu. Ala kulli xaal, lu njëkk mooy dañ ne seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, moo tax yenn leeral day am solo. Ñi nga xam ne nag ñoo jël vidéo bi def ci sama photo, xam nañ leen.
Nit ñu jël waxu jàmbur, jël ay photo jàmbur taf ceeg yooyu, loolu warulaa metti. Li am solo mooy nga xool wax ji lan moo ko tax a jóg. Mbir mi du ay mbiru nit wala ma Sàmba wala ma Demba, dañuy wax rek pour l'intérêt général.
Gaa yi cax naa leen nit ñoo xam ne bala ñu mën a fen faaw ñu ubbi jàkka ji dugg fen doogu génnaat. Nga xam ne même jàkka ji buñ fa jullul sax danañ ubbi jàkka ji fen génnaat, wala ñu dem yéeg ca mimbar ba fen génnaat, waaye duñ fen ca marché ba wala ca mbooy ga. Wan nit la ñooñu.
Nga gis gone goo xam ne gi feragul ijji, boxuma laa muy àgg sa bisma lettre arab yi mun leen a wax, mun tax sax xadis xadis lay wax. Boo ko wax loo laa ilaha illallah, mu ne laa ilaha, te ñemee fekk mag moo xam ne dundam gi yépp ci wut xam-xam la ko def, nga joxañ mag moomu ne nekkul ci dëgg. Allahu akbar. Léegi te balaa ngay xam ne diw mën naa bëre, da ngay mën a bëre. Mais yow mënoo bëre. Fi ne doole ji ma ëpp Mor Seck fi ne tax na su ma ko jaayoon doole naan ii Sall Sall ko bëri doole, fekk moom dama ko ëpp doole dong. Moo tax doy na war de. Sunu yonent bii daal lim nu jàngal, bu nu ko jàngoon, alxuraan nim ñu ko tërale, bu nu ko jàngoon ba dund ashidaaw alal kufaar ruhamaaw baynahum, ñun ñëpp am jàmm. Waaye ñun defatuñu ashidaaw alal kufaar de, déedéet, ashidaaw baynahum la ñuy def, ruhamaaw alal kufaar. Ñun sens contraire la ñuy def. Gis jullit boo xam ne sañ na ne lii jullit yi def yéefar yi sax leen gën. Loolu àdduna ji tukki la di. Ana al muminul qawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al mu'min daif, daal di wa fi kullin xayr. Ana loolu? Ah, ana wa kullan wa'adallahu al husna. Ana loolu? Wa kullan wa'adallahu al husna. Sunu borom ne na ñuy joxe ci xare yi ak ñay dem xare ak ñuy toog ñëpp a baax. Su ma sañoon nag yéen ñëpp ngeen dem.
Bi ñu laaj benn laaj boom sëñ kii, gis nga fatwaam bi sëñ Mourtala Bousso, fatwa bi mu def nu mu ne ku jullee ci sijaada bu mel nii Boo xamante ni am na dimension bi, sa julli baaxut, rawatina sax bu fekkee imaam nga, boo sa julli day yàqu ñi ci des. Fatwa boobu noo ko dégg yow bi nga déggee comme yow?
Xam nga Sëñ Saliou, nit ñi dañoo war di def yitte ci xam-xam.
Waaw. Waaw.
Téere yi jàng, ñoom ñoo wax ne kenn daganut ñuy sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi aljabhatu. Lépp loo xam ne ab jë boo ci tegee du dijju, bul si sujjóot. Loolu la yow leeral. Li ngay sujjóot, sëb bi da cee mën na dégg tege. Bu dee nooy na, waaye mën na ne dégg ba tege, nga xam ne bu bësaati du jàll. Loolu baax na. Bu dee loo xam ne da ngaa tag ci kaw rek, yaa téye sa bopp, waaye bu soo bàyyoo mu jàll. Kon dal diju gi ñuy wax amut. Te sujjóot dañuy wax ne moom daganut nit di sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al-jabhatu.
Mooy li sëñ Mourtala Bousso di leeral. Am bokkut ak loolu.
Waaw, mooy li muy leeral. Maanaam tey ak kawar goo xam ne boo doon teg yow sa jë ci kaw kawar gi nga ko teg.
Waaw.
Waaye yaa ko teg téew, nga xam ne soo bàyyi woon sa bopp jàll.
Waaw.
Kon sa ji dijuwut. Sëb ji dijuwut. Li ngay sujjóot, sëb ji dajaa war ne dégg. Bu dee fii baax na, bu doon lu mel nii te boo bësee mu ne dégg, baax na, waaye na dégg gi am. Loolu la bëgg a wax.
Waaw, léegi sëñ bi, lii ni mu yàgg nit ñi di ko def ba léegi, fatwa bi yéex a génne nii ak ñu.
Déet, sëñ Saliou, xam nga bàyyil xel ne nit ñi dañ di topp rek. Fi ne bari na mag ñoo xam gis fii danañ taxaw ci sajaada yi, waaye duñ ci sujjóot de. Danañ ci taxaw nag bu ñuy julli nii, waaye bu ñuy sujjóot ci fee la ñuy sujjóot. Bari na lool ñoo xam ne ñu am ak seetlu, bàyyi nañ xel lool.
Dégg naa.
Li ci desit ñu bàyyi xel ne jaamu Yàlla dafa jërut yenn yi, ndax torox ak mokk la. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy topp kii àdduna ba jàpp ne daal booy julli sax dañ ko war a nooyal ba nga xam ne boo ci toogee daal da nga yëg dëgg dëgg jaamu Yàlla.
Am na ñoo xam ne si jaada yu ndaw yi boo leen ko lal indi bi ñi ko boo leen ko lalee dana wax kii moom xanaa sëñ bi di julli fii ñu koy lal si jaada bi.
Sajaada lu ci sikk, sëñ Saliou, lu ci sikk?
Ah déet, si jaada yi da xam nga ne am na sëñ bi nag.
Li ma bëgg a wax mooy xam nga sajaada lu ko tax a jóg, sëñ Saliou?
Waaw.
Fi ne fii lii nii mën nga fay julli, xamul tax.
Waaw.
Ginnaaw moom ak fu ñëpp jaar la. Léeg-léeg nit sol aw jaar fi tànk boo xam ne jaar na sobe. Léeg-léeg gone ñëw xëy na mu def fi dara. Moo waral Wut ay sajaada ngir moom mu leer na sajaada bi bu julee ba noppi dañ koy lem, mu leer na sobe toq ci moom.
ñuy lal sajaada.
Waaye bu toon loolu, foo dem tap ba nga fekk mën nga caa julli.
Waaye sëñ bi, si jaada yi kenn ñematu ko lalal kilifa yii.
Lu tax?
Ah, yii kay sëñ Déet, damaa gis si jaada yi xew léegi kay sëñ bi yii.
Xanaa kilifa du jaamu Yàlla? Boo xam ne Sëñ Saliou, li gën a màgg ci nit muy ab jëxam, bakkanam, ñu ne ko teg ko ci suuf ngir Yàlla. Torox lu googu la ñu soxla. Bu fekkee torox da ngaa jàppoon daa war a doon fu nooy, fu bànneexee mooy tax mu dal baax, ndax loolu it.
Am na ñoo xam ne dañuy taxaw seen tànk yi dugg ci biir, nga gis kii bi ñu dugg ci biir daanaka loolu.
Li am solo mooy bu ñuy sujjóot moom nañu sujjóot fu diju, na seenu jë diju. Loolu daal nañ ko bàyyi xel.
Li ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maanaam lii si Murtada Bousso waxoon ko fi, ñu baree baree bare di ci kii. Xam nga Sénégal dañoo xorom, mooy si li Sëñ Mbàkke di wax rek. Nit ñi da nga naan xam-xam di wax, delloo nit ñi ci xam-xam, andi ay texte, ñu naan la sëñ diw da koy def wala imaam sàngam da koy def. Léegi sëñ diw moom wala imaam sàngam bu jàngun nag, réew mi ñaata ñaata ñoo fiy jiite wala sëriñ yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne jànguñ, mbaa boog su fekkee jàng nañ seen jàng sori ba ñu yegg ci loolu xam ko. Bari na fi ay nit yoo ay kilifa yoo xam ne bu dee ay wala ay kimaam yoo xam ne buñ jàngee seen jàng sori kon mën nañoo bañ a yegg ci loolu. Li xorom mooy ñi naan ay texte lii nga naan sëñ diw sàngam ak kilifa sàngam ak imaam sàngam. Maanaam lii mu wax nii mooy li wér. Maanaam ñu bari dañ dul seetlu. Man benn ci man sama waajur dama ko bàyyi teel a bàyyi xel ci moom. Suy julli comme mokkee di lu mel nii la yoroon nga yor, waaye julli daanaka ca cat la lay taxaw. Maanaam bu taxaw du taxaw sax ci digg bi, daanaka ca cat la lay taxaw, ca kanam ca cat la di sujjóot ci suuf, du ci sujjóot. Boo demee naari gànnaar yi mënoo fexe ba duñ ci julli, xalaatuñ ko sax. Wax naa ko fii que jumaay ka Sëñ Tuubaa ca Nouakchott, jàkka ja ju moket mel nii moo fa nekkoon, dañ ko mujj dindi di teg ko na le di julli ci yeneen ni sijaada. Naar yi duñ ci julli, gis nga ko noonu ni nag ñu taxawee noonu. Cheikh Ba ca Nabaax ya ñëw na fii Touba, Murtada Bousso moo koy nettali, ñu laal ko xeeti sijaada yii mu àndale ko. Nee na Sëñ Muntaxa ne ko maanaam xanaa dañ la ko lalal ngir boo noppee nga toog ci, waaye man sax Sëñ Muntaxa ne ko man sax duma ci jullee. Loolu Murtada Bousso leeral na ko.
Dégg nga Saliou Niang ne ko maanaam kilifa, am na kilifa yoo xam ne kenn suñ leen la mu ne ko xanaa kilifa du jaamu, du jaamu bu Yàlla, xanaa kilifa du jaamu bu Yàlla buy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla boo xasee taxaw ci sa kanam borom doo kenn, ab jaam rek nga ak dara joo mën a am. Te looy gën a niru ab jaam di gën a toroxlu muy gën ci yow, sa dara di gën a yokk. Moo tax dañuy bëgg sax boo doon julli, même boo lalee sijaada wala basan, nga taxaw cet la di sujjóot, sa jëb yi nga di ko teg ci suuf, ndax loolu moo gën a yegg ci ak toroxlu. Waaye daal nga Sénégal daal xoroma da ngay wax ñoo ne suñ kilifa sàngam wala suñ diw sàngam da koy def, nga yow ngay indi teg ci wax li nga wax teg ci taabal bi xam-xam, ñu naan la suñ diw sàngam, kilifa sàngam. Lii ñi xam ñëpp même buñ ko tegee seen jàkkaar duñ ci taxaw, mën nañ cee taxaw de, waaye duñ ci sujjóot.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.